Bougane dafa am kum ëmbaloon ci jamono jooju, tombeek muy génn ak Awa Baba ba affaire bi am clatement. Awa Baba fëgg ko guddi, ñëw ba ci ki nga xamante ne moom la Bougane doon seel, yàlla na ko yàlla xare ko àjjana, jox ko sase ne ko lii say caleçon jëkkër la, moo ko bàyyi sama kër. Ndax xam nga ne Awa Baba ak Bougane am nan doom. Fatima, merci. Bougane ak Awa Baba am nan, su ma juumul, benn wala ñaari doom. Bougane nag ma ngi fay def la mu fay war a def. Ndax man mos jokkoo naa, mos naa jokkoo ak Awa Baba, mu ne ma vraiment mi ngi yor ay doomam correctement. Bougane am na doom ak Awa Baba. Bi jàppante boobu amee, ci lañ jàppat ci la Bougane boobu Abba No Stress mi ngi liggéey seen TV boobu. Abba No Stress boobu mi ngi liggéey seen TV. Bi nu jàppantee, dama fay xaw a tëb tuuti parce que loolu taxumaa jóg, mais damay indi rek introduction pour ngeen xam kan mooy Bougane, kan mooy Abdou Nguer, mais loolu taxumaa jóg. Bi nu jàppantee, bu ngeen ko fàttalikoo, Abba No Stress, dem leen ci YouTube bi ngeen seetaan Abba No Stress lan moo ko jëlee télé Bougane, moo toog di expliquer. Abba No Stress boobu, comme moom boobu faramareen la, bu toogee ci télé bi, Bougane ne ko mu animé teg son Wally, Bougane ne ko bu ko fi teg. Abba ne du ci dal parce que moom animateur la, donc amul sens interdit. Li may wax nag man preuve la, fenuma. Dem leen ci YouTube bi, ku ma weddi bala nga may saaga wala banaan naan diw fenkat la day sos, demal ci YouTube nga tàppe problème Abba No Stress ak Bougane. Abba dina la wax nga dégg, du ma fen. Buzz jaralu ma ko, visibilité jaralu ma ko, man histoire bu leer laay wax. Bi loolu amee, Abba ak Bougane ci loolu nañ jàppante, parce que Bougane moo seulement moo nekk goro Wally Seck, ndax soxna moom yi moo jur ay doomam, doomi Bougane Wally mooy seen nijaay. Mais Bougane ne ko musique Wally bu mu daw seen TV. Xawma nga ndax ma ngi fay daw ba léegi, ay jamono daan na fa daw, mais jamono ji xawma ndax animateurs yi wala animatrices yi ñi ngi teg son Wally comme il faut, wóoruma, gëj naa koo topp. Mais dem leen ngeen vérifier, dem leen ngeen vérifier seen TV. Bougane ak Wally du nu laale, mën nañ juboo ci diggante bi après nga, parce que bi dese bi amee gis naa fa Wally, man dem naa ci dese bi kër Bougane, Wally fa la ma fekk, ñëw na bi magam gaañoo, soxna moom yi. Donc Abba No Stress avant muy dem TFM, lii moo ko jotale ak Bougane. Léegi clan fa la tàmbalee am ci diggante Sala Saw ak grand bi Elimane la mooy jëkkëram, ñoom ñu ànd ak Bougane def nii, Wally Ballago Seck ànd ak ba Awa Baba Thiam. Lii moo waral le golden boy Mar Yacine may sa bige maar buy way Awa Baba du ci tàyyi du ci sonn, chaque instant da koy way di ko way, waaye naan ko loo may yaa ko moom Awa Baba, ne ko loo maye yaa ko moom. Mais bu ngeen seetloo Wally du tàyyi ci di way Awa Baba Thiam, dafa am clan bu fa am, parce que ñoom Sala Saw dañu ànd ak Bougane, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk même game bi, te ñoom ñëpp ñoo doon jataay. Mais Awa Baba ak Wally ñoo ànd def nii. Bi loolu xewee nag, man kay li may wax preuve laay wax, dem leen ngeen xool lan moo génne seen TV Abba No Stress. Xuloo Wally la ak Bougane moo tax wa Bougane ne ko bu fi tegati son Wally, bu fi tegati son Wally, son Wally du daw sama télé. Te Bougane mooy nijaay, mooy jëkkëru magu Wally Seck, ay doomi Bougane Wally mooy seen nijaay. Pour war ne la kon Bougane mënta sax régler këram ndeke. Man duma fen, dem leen ngeen tàppe, neexaluma kenn, samay wax awma ku ma ciy neexal, histoire lay nettali, sosuma duuluma, mais réew mi moo toll foo xamante ne nii dangay nettali ñu xam kan mooy kan.
Ku ma déglu di ma saaga, yow yaa ma tooñ, man tooñu ma la. Parce que wax dëgg Yàlla, néew ma invité wu ma la, néew ma nga ñëw fii. Ay góor Yàllaa fi nekk, ay nit a fi nekk. Yow boo amee sa problème nga dem, parce que kenn woowu la. Te fulaay jaay Dakar wala ma ñam jeexu ko. Nit da ngay am fulla, am personnalité. Kenn woowu la. Yàlla suñu borom nag am na lu mu wax. Boo xamee ne lii dafa bon, da ngay bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, sinon yow yaay gën a bon. Kon loolu dafa leer. Kon ñun li ñuy def, dañ koy def, dañuy joxe information mu leer. Abba No Stress lii moo ko jëlee télé Bougane. Jotewuñu salaire, jotewuñu benn problème. Te jamono jooju Bougane xañ na ko privilège yu bari, parce que Abba waroon na sax voyager. Abba No Stress amoon na problème location, amoon na. Dem leen ngeen seetaan interview Abba No Stress digganteem ak Bougane, ngeen seetaan ko, ngeen comprendre. Kon Bougane mënta régler sax këram bay régler quartier, parce que ko ku jur say doom nga mën a bàyyi rakkam abadan ne sa musique am du fi daw, doo ko promouvoir, te Sénégal yépp bëgg ko. Loolu metti woon Wally Ballago Seck, parce que fekkoon na Wally nekk ci début carrière di carrière. Loolu Wally du ko ba mës a baal Bougane. Xaw ma ndax ñi ngi ànd ba léegi wala ànduñu. Xam nga nit ko da nga koy xool ci yow. Tey nga nekk ci début carrière, bëgg télé yi di la promouvoir, di teg say mbir, sa goro taxaw bañal la loolu, teg ci tànk ne fa lii du fi am. Kooku même boo amoon ay milliards, lu àdduna mën a neex, mënatoo koo bëgg 100%, parce que da ngay jàpp ne kii sa noon la, sa ennemi la. Kon xam nga foofu problème am na fa. Ko xam te mënoo neex ak say goro. Te boobu Papa Thione mi ngi fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sunu yaay moomi mi ngi fi. Li may nettali nii, li may nettali, Papa Thione mi ngi fi, sunu yaay moomi mi ngi fi, ñi ngi dund di gis loolu. Te ñoom ñoo maye seen doom, seen doom di sëy kër Bougane. Bougane di jàppanteeg moom, di jàppanteeg Wally Ballago Seck. Soxna moom i da ko misère ba faatu, ni ko femme yi di waxee, xawma stress. Soxna moomi da ko misère ba faatu. Ñaari famille yooyu, maanaam ñaari famille yooyu, looloo fa xew, mooy waral xew aw Baba Thiam sala saw bi mu demee noonu. Mais loolu taxumaa jug pour mu leeral leen ko de. Loolu taxumaa jug pour mu leeral leen ko de, parce que loolu histoire bu gudd la. Ndax loolu dama cee am lu ma leer ba ma koy lijjanti, dama cee dox ci ñaari côté yépp, ñu leeralal ma ko. Du ma leen jox samay source nag, mais dañ ma leeral ñaari côté ba mu leer. Man awma sens interdit, ku ne laay dégganteel ci dëkk bi. Ñoom ñëpp ñi ma ci lim, ku ma ci woo nguyu ma. Looloo waral bi coow li amee, Awa Baba moo njëkk a dox tànku jàmm ci Sala Saw bi muy xewal doomam pour jubóog Sala Saw. Ci yaayi Sala Saw la dem ban jubóole leen ñoom ñaar. Bi mu ko indilee xaalis bi nag, mu booy ko côté. Moo tax bi mu ko booyee côté noonu, Sala Saw ne ko danga may fay sama xaalis, porté ko plainte ci jamono yooyu pour mu fay ko. Ba loolu xew ci loolu nag, buñ ci egsiwaatee, mën naa toog fi leeral leen ko nan ak nan ak nan la demee, parce que man maa fekkee coow loolu, damaa fekkee. Ndax coow loolu délégué Amar mi ngi ci woon, laay la chef mi ngi ci woon, ñoom ñëpp tëj nañ leen ci police. Man kese nañ ci tëjutoon, ñoom ñëpp tëj nañ leen ci police, muy coowu Awa Baba ak Sala Saw bi. Mais kalan la, foofu la kalan bi bàyyee ko. Awa Baba, Waali, Sala Saw ak jëkkëram ak ñoom Bugaan ñoo bokk kalan bi la. Mais duñ laale ak Waali, Bugaan du laale ak Waali. Waaw, ku mënta gérer sa kër nga jubóowoog sa jabar ba mu faatu, jubóowoog sa rakku jagar, jubóowoog sa papaay jabar, jubóowoog sa yaayu jabar ba nu faatu nag, yaa xayra mulaati, kooku munoo yor quartier. Kii mooy Bugaan. Yor na yeneen doom yoo xam te nii takkul seen ndey, ñu ngi ci dëkk bi. Léegi Abdou Nguer, Abdou Nguer wan naa leen ko sànq, nee naa leen booy bii ngeen di gis muy Nguer 2, kii mooy Nguer 2. Ñoom ñaar nan jàppandoo woon.
Indi leen Rëbës, ñu fekk ma ca kaso ba. Nguer 2 mii nag, moom ak Ablaye Faye mii ñoo bokk benn kër, di yeewandoo, di jógandoo. Ablaye Faye mii moom lañ jàpp ci borom ñaari tur yi ngeen di dégg, mu toogoon nag Djiby Dramé noonu di vidéo. Moom na ñuy wax ne mooy tëddee xale yu ndaw yi, xale yu góor yu ndaw lay tëddee. Moo kii ñoo bokk benn kër. Nguer 2 mii, Nguer 2 mii moo tuddee Nguer 2 boppam, moo yor ay compte TikTok am, yor compte Facebook am, yor compte YouTube am. Moo waral bin gisee vidéo bi, ñu convoqué Nguer 2, mu dem jëli Abdou Nguer, ñu indi leen yóbbu Rëbës. Ablaye Faye nag daan na ñëw ca kaso ba di leen indil añ, di leen dugalal colis. Moo tax ci vidéo bi ma ne je défie Abdou Nguer, ma laaj ko rek question rek la, waxaguma dara parce que jotewuñ dara man ak yow. Ma koy laaj sa relation yow ak Ablaye Faye lan la. La may laaj rek benn, mi ngi may déglu wa ilaa booyami ñi ngi koy dagg di ko jox. Beneen bi ci des mooy Abdou Nguer dafa daggale ci kaso bi, comme ni ma leen ko waxee chaque jour, ma wax leen ko, du ma fen. Maanaam kaso buñ la dee punir, buñ la waree def punition, maanaam buñ la waree def punition war la yar, bu fekkoon da nga nekk ci néeg bu confort, dañ lay wàññi, jël yóbbu la cellule wala ñu yóbbu la ci néeg bu gën a metti. Abdou Nguer nag dafa nekkoon ci néeg bu ñuy wax numéro 50 Rëbës, ñu jox ko lal, jox ko matelas, jox ko télé, muy dem télécentre normal, di dem bibliothèque normal, yoroon carte infirmerie parce que dafa hémorroïde ci taat. Kaso boo fa duggee ñëw yor feebar, dañ lay jox carte boo xamante ne nii boo xëyee da ngay jëli say garab, bu ngoonee moom ngay wane dem jëli say garab. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu wér ci jàmm, ndax hémorroïde dafa metti. Tuun guy metti moom bu yëngoo ñaare borom pour mu wax jàmm day xaw a jafe, ndax on s'assoit que avec des fesses, on ne peut pas s'asseoir, ah, ni la tête ni les jambes. Booy toog ay taat rek ngay tooge. Booy toog bu ne la toogal, doo toog, doo teg sa bopp, doo teg sa loxo, doo teg sa tànk. Kon bu ne la toogal, looy tooge? Taat. Xam nga tuun guy metti nga yor picc dafa xaw a metti. Loolu nga xam naa téyooru Mbàkke, goney Mbàkke yi, toogaay gi day metti, ndax njaare da ngay gis sa patron du am yërmande ci yow, bàyyee la place bi, xëy dem suba ba ngoon di taxawàllu, ñu lay yónni ngay ataaya ak yooyu lu na nga dugg ci. Donc Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gis naa ko ñëw na Maroc temps yee, xëy na da ko doon faj si, parce que Maroc wax dëgg Yàlla aay nañ ci faj gi. Waaw, tuun guy metti moom gëm naa ne moom Maroc moom mën nañ ci dara, ndax dem na ñëwaat, dem na ñëwaat. Donc bu yàggee Yàlla mën na defal jàmm mu wér. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Abdou Nguer, hémorroïde bi Yàlla na deñ, Yàlla na wér ci jàmm. Léegi chambre 50 ba mu nekkoon dañ ko fa jëlee yóbbu ko chambre 20. Chambre 20 mi ngi jàkkaarloog chambre 14, 11, 12, 13. Maanaam amuñu cour, punition la. Chambre bu ndaw la tamit, néeg bu ndaw nañ ko mujjee yóbbu, defal ko foofu punition am. Dematul bibliothèque, benn yoon lay woote appel télécentre. Bu bëggee dem infirmerie, ñu woo garde mu jiital ko, ñu yóbbu ko infirmerie. Bu ñëwee ñu dugal ko, tëj ko. Fan koy tëj foofu lay yem, foofu mooy kuuram. Léegi mi ngi may seetaan di ma déglu, bëgguma xuus ci lu bari parce que kilifa la. Abdou Nguer toll na fu mu waree amee jabar, xëy na bu dee bëgg na wala je ne sais pas, ndax magum jëm moom bu dee góor nga tey yëg li sa moroomu góor yi di yëg, war ngaa takk soxna moo gën wax ji nag, parce que wax ju bari nii di tal tali rek sa waay te takkoo ci xale yi. Loolu tamit dama yaakaar góor gu wér, ah, góor gu wér du ko def, parce que wax dëgg Yàlla, pour man jabar danga koy mat mën ko, te jàpp naa ne Nguer ñaar yooyu war naa daje ci moom. Nguer jàpp naa ne Ñaar yooyu war naa daje ci moom, maanaam war na ko mat, war na ko mën. Ah waaw, parce que kuy dem bay toog ci plateau di attaquer ay ponkal, ñu jox la oto, jox la gasoil, jox la billet Maroc, ngay dem ak a ñëw, kooku war nga mën nga ko, mat nga ko. Donc lu ko waaw, donc bu fekkee nga xëy na hémorroïde bi tamit dafay def effet, wala da ngaa bëgg leneen lu dul jigéen tamit, ah Yàlla baax na, man loolu duma ci sori gum parce que waxuma dara. Léegi lu tax may défier Abdou Nguer mooy na leen wax li xew Rëbës rek laa bëgg a dégg man. Bu ko waxee rek ma wàcc ko, parce que ñëw na fii keroog sama live guddi, am na ñu mu fekk, am na ñu mu fekkul, mais ba tey waxu ci, te man jotewu ma ak moom dara. Donc na ñëw wala mu toog ci plateau leeral, parce que keroog dégg naa Modou Fall bi nekk seen TV am lu mu ci jot a wax, mais foncé wul ci wax ji, dafa taxaw. Te wax jooju mu jot a wax, pénitencier yi dégg nañ ko, mais pénitencier yi du ñoom ñooy tontu, parce que ci administration na nekk. Mais man Mara Dipo mi nga xamante ne nii nettal rek laay def, lu ma xam mu siiw, ah ay jara teey nag. Te pénitencier yi nag loolu mi ngi daw seen groupe WhatsApp yi, ñu ngi koy waxtaanee ñoom ba waatal ma ci Yàlla ne bis bu Nguer ñëwaatee fii dañ koy sànk ñoom, parce que normalement ku daggale biir Rëbës cellule nga war a dem, te Nguer yóbbuwul la cellule, dañ la yóbbu rek beneen chambre bu gën a metti, xañ la ay cours, xañ la bibliothèque, mais normalement cellule lañ ko waroon a yóbbu. Nguer nag am na ku nekk ci ginnaawam Rëbës, parce que li tax may wax loolu mooy bi mu duggee kaso, ca kaso bu njëkk ba, da doon def grève de faim. Grève de faim la Nguer def. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku wala, parce que am na ñu may seetaan, xëy na ñu bëri duñu seetaan information, mais am na ñuy seetaan information. Maanaam Nguer bi mu njëkkee dugg kaso, ci kaso bu njëkk bi, semaine yu njëkk yi grève de la faim la doon def. Bu dee yéen am na ñoo xam ne xam ngeen ci dara, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi ba ñuy seetaan xam ne lii dëgg la. Bu dee xamoo leen nga bu leen bind. Gisuma de. Kon baax na, kon mi ngi noonu. Grève de la faim la Nguer doon def. Bi mu defee grève de la faim, kaso ku fa mën a ñëw ak koo mën a doon, boo defee grève de la faim ba pare, ba gars yi négocier ak yow ba pare, ba loolu deñ, duñ la delloo chambre bi nga nekk, mais dañ lay yóbbu cellule. Cellule nga jëm moom. Ku xam règlement kaso, ku xamul règlement kaso nag, bu ma weddi demal nga laajte. Kaso ku fa mën a dem ak koo mën a doon, boo defee grève de la faim ba pare, ñu négocier ak yow ba affaire bi jeex, buñ paree ba duñ la yóbbuwaat sa chambre, mais cellule nga jëm. Mais Nguer kenn yóbbu ko cellule, chambre am lañ ko yóbbuwaat. Kon am na ay lijjanti, am na ay lijjanti ca kaso ba moom. Xawma kan la, mais am na ay lijjanti. Léegi nag man Nguer yaa ngi may dégg, maa ngi lay dégg, parce que dama dégg affaire Njaga Sekk mi nga takk ci rëpp. Njaga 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 am Njaga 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 xaritu Ousmane, xaritu Ousmane. Waaw, yow Ablaye Faye sa xarit la woon, Nguer 2 booy bi sa xarit la woon, yéen ñaar nan jàppandoo. Nguer 2, Nguer 2, yow man kay duma fen, li may wax mi ngi ci internet bi, dem leen ngeen seet, ngeen vérifier. Abdou Nguer mi toog naan Njaga Sekk, Njaga Sekk, Njaga Sekk, xaritu Ousmane, xaritu Ousmane, moom ak Nguer 2 bi koy roy nan jàppandoo, ñoo bokkoon nekk ca kaso ba. Te am na lu xew ca kaso ba ban jëlee ko chambre 50 yóbbu ko chambre 20. Abdoulaye Faye mii ñu jàpp moo leen doon indil añ, di leen dugalal ay colis. Déggante naa ñoom téléphone bu yàggul fii ma toog ci Maroc gi avant ñu koy jàpp, Ablaye Faye mii ak Nguer, ndax dafa am benn femme bu ñëw réclamer ci ak moom ne ma da ko amal xaalis. Donc lii laa am lu may wax Abdou Nguer, am lu ma koy laaj, dama koy laaj rek, man question rek la. Bu dee wax naa dëgg di ngeen ci xam dara, bu dee waxuma dëgg man dem leen ngeen tàppe ci net bi ngeen xool, man loolu leneen sama yoon nekku ci. Parce que wax dëgg Yàlla li tax ma wax lii, Li ma ko gis mu topp Njaga Sekk, Njaga Sekk xaritu Ousmane Sonko, xaritu Ousmane Sonko, te moom comme da cee am xarit ba ànd ci ñoom ñaar ñu dugg ci kaso ba ngeer am la xew ca kaso ba ban jëlee ko chambre 50 am yóbbu ko chambre 20. Ah waaw, lii nga wax dëgg Yàlla jot na tamit ñu leeral ko. Man na leeral rek, man bu leer rek du ma ci wax. Moom laam du moom, dëgg laam nii ak nii, na génn rek moom na leeral. Man sama yoon nekk ci, du ma ci wax, pare naa ci, parce que maak moom du combat, man maak moom sequñu dara, man defuma dara, sequñu, sequma ak ngeer dara. Man wax dëgg Yàlla, man ngeer Abdou Nguer sequñu dara, man ak moom fu ñu gisante dañuy nuyonte jàmm sante. Bi ma génnee tase nan ñaar yoon maak moom, laajuma ko sama, laajuma ko numéro am, laajuma sama numéro, aw ma numéro téléphone am, amul sama numéro téléphone, mi may dégg. Tase nan ñaari yoon maak moom tribunal finance, pôle finance nan tase maak moom. Moom moo ma xàmmelu ko sax première fois bi, parce que fooguma ko foon, ma nuyu ko ne nangam ñu saafan dem, laajuma ko numéro, laajuma sama numéro, aw ma numéro, amul sama numéro, mais sequñu dara. Kaso ba tey ban fa nekkee léeg-léeg bu ñu tasee daan waxtaan nuyoon te saafante dem. Moom njëkk a xàmmelu ko ci kaso, parce que man ba may dugg kaso ngeer moo fekk man xawma kuy ngeer. Man ngeer xëcc man ngeer ci jàppam bi laa ko xam, man xaw musuma xam kuy ngeer, bokkuñuy domaine moo tax. Lii la am lu ma koy laaj rek, c'est très simple de, xanaa yàquma der, tuumalu ma kenn de, damay laaj rek, question la rek, damay laaj. La xewoon ca kaso ba daal na ci ngeer toog leeral rek wax. Man lii laay wax rek, waxuma leneen lu dul loolu. Te loolu nag am naa ci preuve yu leer naa ñi, pénitencier yaa ngi fi, ñoom xam nañ ci dara, mi ngi seeni groupe pénitencier yi ñu ngi may seetaan, xam nga ñu ngi toog di ma seetaan. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir jeel bi, ay pénitencier toog nii di ma seetaan te ñu ngi def seen liggéey. Man li may wax xam naa ko, ñu ngi toog nii di ma seetaan parce que dañoo abonné, def favori, def lépp, ñu ngi toog nii di ma seetaan te ñu ngi ci kaso bi. Nañ la wax loolu rek, man lii rek laa wax, waxuma leneen, yàquma der, tuumaalu ma ko, saagoowu ma ko ndey, fenalu ma ko, dama laaj rek, ay preuve yu concordant laa yor man daal. Xam naa ne daal ngeer de mii ñu ko jàppandool di booyu Abdou Nguer, di booyu Ablaye Faye, ñoom ñett ko bokk relation boobu nag nan ko ci laaj mu leeral ñu, ndax man ban jàppee Ablaye Faye ba léegi dégguma benn yoon ngeer wax ci. Te wax dëgg Yàlla nga ku la daan fekk ci kaso bi di la indil ceebam añam, di la dugalal ay colis nga wax dëgg Yàlla bu daanoo war nga koo kat delloo njukkal, war nga koo waxal dara, war nga ko waxal dara comme ni ko yenn télé yi defee, comme ay ñoom pa TFM, ñoom Oustaz Modou Fall taxaw wax ci Pape Cheikh Diallo, ah ñun kat xamee wuñ ko lii nangam nangam. Kon nga ngeer war nga génn nga leeral nga ak la xewoon ca kaso ba. Te pénitencier yi nee nañ boo ñëwaatee daan la sànq, du samay wax, te yow xam nga li ma la wax, xam nga ne li ma la wax pénitencier yi la ko wax. Kon leer na, man lii laa bëggoon na leer rek, man daal na leer. Comme dañ fee nekk di leeral mbiru jàmbur, na sa bos leer ba pare tamit. Abdou Nguer, ñu ngi lay ñaan tamit sa bos leer nga, parce que man bu leer rek du ma la wàcc, man bu leeree nga ma wàcc la, sama yoon nekk. Bu leer dootuma ci wax, parce que man lu ma wax du ma ci jaarat, mais na leer rek. Yow leeral la sa bos rek, leeral na leer, mu na leer, na leer ñu xam. Ah donc man lii la am lu may wax, parce que man injustice laay xeex ci réew mi. Mënuma d'accord yow nga am sa paanu xeer di lijjanti bosu jàmbur, nan lijjanti tamit sa bos. Nga wax sa digganteeg sëriñ bi Ablaye Faye mii doon leen indil añ koli, ah kii nga Papa Naar Nguer, leer la ñu diggante bi nag ak lu tax ñu jëlee la sa chambre 50 indil la chambre 20, leeral ko Sénégalais yi. Loolu nga xanaa aayut nag, wax dëgg Yàlla saagoo ma la ndey, tuuma lu ma la, waxuma la lu aay, bu kenn yóbbu samay wax. Man daal lii laa wax, te li may wax ni preuve yu concordant la, du ma ci dugal kenn nag pour naan ko kaay seede, parce que man du ma dugal benn pénitencier naan ko kaay seede wala nangam, ñoom samay xarit nan, samay waay nan. Donc moom la ñëw leeral. Li may wax kay dagg leen ko ngeen taf ko fu ne, ragaluma ko, mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg. Keroog bi ma ci njëkkee wax def ci vidéo fii la ñëw, waaw sëñ ba de nangamee kërëb kërëb wax nii nangam, xam nga ma bàyyi mu sell, mais comme da ko defaat c'est très normal ma leer laat ko. Mais bi ma njëkkee taxaw def vidéo ci.
Ci guddi gi bi ma taalee live, am nañu ko fekkee. Ngeer daa ñëw yéeg ci live fii la yéeg. Ngeer fii la ñëw yéeg ci live bi, am na ñu ko fekke. Bu amee ñu ko fekkee, ngeen bind commentaire ba xam ne ñëw na bi ma njëkkee def vidéo. Na ñëw leeral. Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah allazi alhamani haza wa razaqani min ghayri hawli minni wala quwwatin illa billah. Xam nga yéen da ngeen ñenn ñi dañuy nelaw. Xam nga lu tax ma ne da ngeen nelaw? Sénégal ñi ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Buñ bëggee réew mi dem, faaw ñuy waxante dëgg, di def dëgg te bàyyi parparloo bi. Diw dëmm la, na la indil preuve comme ni sëñ Bada di def. Nan teg preuve rek ci table ji. Buñ ko doon def rek mu yëpp neex. Mais comme ni ngeen koy defee nii, te boo waxee ñu ne dafa far wala dafa jeng, man d'accorduma ci loolu. Man injustice laay xeex. Man injustice laay xeex, maanaam injustice man laay xeex. Dañuy waxante dëgg tey defan dëgg, parce que tuuma dafa garaaw. Te tuuma, nee naa la, ñun suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñu ngi koy tuumaal. Am na lu fi xewoon ci Charlie Hebdo bu yàggul France bii, am benn professeur français bu génn di caricaturer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan suñu yonent dafa bëgg faam, da doon njaalo, da doon nangam. Comme naar yi mënuñoo muñ loolu, ñu dem rey ko. Gis ngeen la ca xew, dem leen ngeen tàppe. Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tuumaal nañuy tuumaal ba léegi nii may wax ak yow, suñu jamono ji ci affaire jigéen asama kon ay Ousmane Sonko wala ay nangam. Loolu bu ko Ousmane bañee na xaru dee, te même bu deewee dana ko dégg, ay sëtam danañ ko dégg. Tuuma yàgg na fi. Borom Touba mi ngi nii, dañ ko tuumaal ba génne ko Sénégal. Waxuma tëj kaso de, dañ ko tuumaal tëj ko Ndar, doyu leen ñu indi ko Dakar, doyu leen ñu ne nañ ko génne, exilé ko, exil. Baye Niass dañ ko exilé, ay tuuma moo ko génne, parce que dañ ne kii jihadiste la, duñ ko fi bàyyi, kii li mu yor du xam-xam, du alxuraan. Nga dem Afrique du Sud, Nelson Mandela dañ ko tuumaal, tëj ko 27 ans de kaso. Da nga yaakaar tuumaloon ko? Da nga yaakaar parce que ñun ñoo fekkul jamono jooju, mais jamono yi Nelson Mandela gën a pur. Patrice Lumumba, dem leen ngeen xool Congo Kinshasa, dañ ko tuumaal, mu nekkoon jeune, nekk booy bu rafet, gentleman, ñu tuumaal ko ba faat ko, boom ko. Ponkal mu mës a taxaw teg nañ ay tuuma ci yow, bu peuple bi seetaanee ñu faat ko, rey ko, ngeen ñàkk. Ousmane Sonko farlu ma ko tey, farlu ma ko suba, mais li ñuy wax ci moom, gars yi dañ génne preuve. Yow yaa ne katt na Adji Sarr ak kattul Adji Sarr, nan ci jaar mu leer, indi ana preuve. Abdou Nguer taxaw ne la man yor naa kele, ay vidéo ma ngi nii, def conférence de presse, ci la ko Sénégal yëpp xamee, ñëpp di yuux, ku ne na waaw ne indi. Ñu jënd ci moom kele bi ñaata? 10 millions de francs CFA. C'est-à-dire bu leen saaga gars yi, nañuy waxtaan fair play. Man dëgg rek, parlons parlons vrai, nañuy waxtaan teg dëgg. Maanaam amul far kii, amul far, nañuy indi dëgg. Ousmane Sonko luñ xam ci moom tamit nan ko wax te muy dëgg, nan ko teg ci taabal ji, dëgg nan ko génne fi. Man ragaluma loolu, man dama démocratie, nekkuma fi pour non parti bi wala déet, man ñëpp laa fi nekkal, mais nañuy teg dëgg di wax dëgg. Ba ci Macky Sall dinaa ci ñëw, lu ma xamal lu baax dinaa ko wax, lu ma xamul lu preuve dinañ ko wax, mais preuve laa wax. Duñu toll foo xam te ni fi mu toll nii ñun mënuñu toog fi di waxtaan 1600 personnes di jaayante wala ñuy ràqalante ginnaaw. Il faut ñuy wax loo xam te ne moo ñuy jëmale kanam, avancé loo. Li ñuy avancé loo nag dafa yomb, maanaam bañ a nekk ci affaire tappale, mais ñuy indi dëgg. Ñu ne clé USB bii am na ay vidéo pornographie Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Abdou Nguer ne maa ko yor, danaa ko jaay. Ñu ne ñaata? Mu ne 10 millions. Ñu waxaale fay ko 10 millions. Waa ji ba mu demee tijji ko, Fekku ci dara te mënula ko dara parce que affaire bandi la. Abdou Nguer dem fa yaayam doon lii, mu wutal ko pàkk, tabaxal ko fa, def fa ay birigam dem. Ñu ne déetawaay, ñu ne Adji Sarr dafa ëmb. Ba léegi aji wasunut. Ñu ne déetawaay, Ndey Xadi ne caméra de surveillance yi. Madiambal Diagne ne moom day jënd caméra de surveillance yi. Taseeg Ndey Xadi Espagne. Ndey Xadi dem na Espagne, dem na fi ba Espagne, gise na ak Madiambal Diagne, jox nañ ko avance, joxewut caméra de surveillance ba léegi parce que amut. Ndax bu amoon fan ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko fana nekkoon, te loolu normalement enquête yooyu enquête criminelle la war a doon. Enquête criminelle mooy kër goo xam te ne dafa am crime wala dafa am yu mel noonu, parce que dañ ne Adji Sarr dafa ne da ko violé pare génneel ko ay fetal, kon mbirum criminel la. Merci Mariam. Mbirum criminel la. Kon normalement kër gan Sweet Beauté, police scientifique da ko waroon a tëj. Ndey Xadi waru fa dugg, jëkkër ji waru fa dugg, waruñu fa xoos peinture, waruñu fa pousse table, parce que enquête criminelle la. War nañ ñu wax ci enquête bi ndax am nay lubrifiant wala am na dorog wala am na nangam, mais c'était pas le cas. Gis nañ ne bi loolu xewee ca lendemain ba, journaliste yi dem nañ fa fekk fa Ndey Xadi mu toog, ñu defal ko interview. Kon déjà loolu waxu tappale la. Nañuy waxante dëgg rek, parlons vrai. Ñu ne déeta waaye ñu jóge ci loolu, MC Niass def interview ak Adji Sarr, nax ko. Adji Sarr wax ne lépp complot la, audio yaa ngi fii, dama koy teg. Ñu ne déeta waay, Mollah Morgun, Mollah Morgun génne benn photo ne lii yaramu neenu Ousmane Sonko la. Sénégal yëpp yëngu. Gars yi dem ba ci biir xam ne comme Mollah ndeke mi ngi Canada te dafa yeewu ci affaire yi, ndeke iyaa la. Waaw, Mollah mi génne photo yaramu neen Sonko, kooku bu amoon dara ci Sonko ndax dana ko moy? Ba léegi dara. 2021 ba léegi, xawma 2019 Covid ba, ba léegi dara. Ba tey jii may wax ak yow dara. Nga ne déeta waaye même benn nit bi laay wax de, waxuma ñaar nit de, même benn nit bi laay wax. Ñu ne waa ji terroriste la, ne jihadiste la. Benn nit boobu, ñu ne benn nit boobu kat kii day aaye màggal Touba, parce que dagg nañ vidéo bi, day aaye gàmmu Touba. Ñu bëri sëriñ si mer découragé. Ñu gis sëriñ Cheikh Saliou Mbacké, moom sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg te wér, chaque Tabaski mu jël oto xar yónnee ko Ousmane Sonko. Te boobu gars yi ñu ngi naan kat kii day bañ màggal di bañ gàmmu. Sëñ Cheikh Saliou kenn dégg ko ci dara, ma nga toog jàpp njàmburam, kenn gisu ko ci télé, kenn dégg ko ci rajo. Ay milliards la yor te moo ko liggéey di ci tabax ay jàkka, ay juma. Ragal yàlla lool, bëgg yàlla, jege ko. Ay xar lay jël di ko yóbbante Ousmane Sonko. Seen kanam ngeen ciy gis. Man preuve laay wax, lu may wax mi ngi preuve, du ma fen. Muy wan ne Sénégalais yéen a ngi koy néewal doole, mais man maa ngi koy jàppale. Man nag mënuma wax ci média, mais maa ngi koy jàppale ci lu am. Ñu gis Serigne Mountakha Mbacké yëkkati tàndarma jox ko, ku xam tàndarma ci lislaam, mu yëkkati jox ko ci benn nit bi. Télé yi di xëy ci der bi, di ci ndékki, di ci añ, di ci reer. Waaye lépp ba léegi may wax ak yow, lu nu mën a wax amaguñu preuve. Merci Ouz nu rëy ni. Ba léegi may wax ak yow, tegguñ dara ci table ji preuve. Thank you so much Fatim. Ba léegi ni may wax ak yow, teguguñ dara ci table ji. Ñu ne déetawaay L29 bii ñu taxaw xataraayu ne du am. L29 bi ñu ne du am. Yàlla mi dara tawul. Ñu gis Ndiaga Seck tukki voyagé, ñoom influenceurs yi, journalistes yi, plateau yi, ñoom ñëpp ñu ne Ndiaga Seck daw na. Sénégal da ngeen mel dafa ngeen fàtte. Ouz Noreyni, merci. Ñu ne Ndiaga Seck daw na.
Xaritu Ousmane Sonko daw na, kon dañ ko génne réew mi. Kan moo ko génne réew mi? Ñu ne Ousmane Sonko. Ñu ne Ousmane Sonko moo génne Ndiaga Seck réew mi. Bu leen fàtte loolu xew na fi, ñoom ñoo ko doon wax. Ousmane Sonko kon mi génne woon Ndiaga Seck, ñu ne Ndiaga Seck daw na, ndekete c'est faux. Ndax Ndiaga Seck ndeke mi ngi doon dem ak a ñëw di génn normal ci réew mi. Dégg naa Abdou Nguer duulkat bi démb mu ne tase nan, daan nan tase ci hôtel day duul, parce que ñoom ci doon wax ne Ndiaga Seck dafa daw ci lan bokk. Bi ñuy inauguré keroog Ziguinchor, comme moom doomu Ziguinchor la, mu dagg billet avion ñëw ci inauguration bi, ñu tëj seen gémmiñ. Ndiaga Seck am soxla war a dem Makka, génn, juge bi woo ko, jàppalu ko, parce que Ndiaga Seck dafa am ku ñuy wax Ahmadou Lamine Dia, ñi nu jàpp Linguère, du Pape Cheikh Diallo moo ko tudd, Djibi Dramé tuddul Ndiaga Seck, amul kenn ku nu jàpp ci waa Dakar nga tudd Ndiaga Seck. Ñi nu jàpp Linguère, kenn ci ñoom moo tudd Ndiaga Seck. Bi mu ko tuddee nag, amul preuve bu mu teg ci table ji. Gendarmerie dafa convoqué Ndiaga Seck, mu ñëw, ñu entendre ko, ne ko demal nga ñibbi, mais bul génn dëkk bi, toogal nga déglu ñu, buñ la soxlaa woola. Ndiaga Seck dem voyager ba ñëwaat, ñëw ci immigration bi, ñoom ñu ne daw na. Ñoom ñëpp ñuy taf Ndiaga Seck ku dégg ba ci xaritu Ousmane Sonko la, daw na, daw na, Ousmane ko protégé, moo ko génne. Dama leen di wax rek, ba tey ci benn nit bi, ba tey ci benn nit bi ñoom lañuy nekk, lu xew ñu ne mooma. Yàlla mi dara tawul, Jomaay war a promulguer loi L29 bii ak 30 bi, ndax Ousmane day bokk wala du bokk. Jeudi bii passé nekkoon dernier délai bi, jeudi moo nekkoon dernier délai bi pour ñu xam ndax day bokk wala du bokk. Jomaay croiser ay loxoom, journaliste yëpp toog ba xaar ba jommi, ñëpp sooy gisuñu, ñu ne kon nan bàyyi ba samedi. Yàlla mi dara tawul, Ndiaga Seck war a tukki àjjuma, ñu jàpp dik procureur bu Linguère. Ndiaga Seck du waa Dakar ñoo ko jàpp. Ndiaga Seck du Dakar moo ko jàpp, du Saliou Dicko, du gendarmerie Kër Massar. Pour mu leer, mooy man ma leen di fàttali loolu, ne leen du Pape Cheikh Diallo moo ko tudd, du Djibi Dramé moo ko tudd, du téléphone Pape Cheikh Diallo, du téléphone Djibi Dramé. Procureur bu Linguère moo yónni dik ne indil leen ma ko. Dik taal otoom dem kër Ndiaga Seck fii ci Dakar, fekk ko fa, jàpp ko. Man duma fen, dem leen ngeen xool. Ku renseigné wu, demal nga renseigné wu, bañ a dégg rek dof yi ak duulkat yi nekk di wax. Réew mi manipulation bi dafa ëpp. Bi nu demee jëli ko, jox ko procureur bu Linguère, juge deuxième cabinet bi nekk Louga autosaisiru ne nañ ko ko indil. Bu nu xëyee peut-être lundi, mën naa am dem na tey wala mu dem lundi, parce que juge yi ñoom heure bu leen neexee mën nañoo liggéey, sauf samedi ak dimanche. Mais ñoom ñoo moom seen bopp. Man loolu domaine boobu xawma ci dara, duma ci xóotal, xawma ndax dem na ci juge bi wala demul ci juge bi. Mais lu wér te wér mooy lundi incha Allah rabbi ñun den ci xam dara, wala dimanche ci guddi. Donc fii la cas bi toll. Téléphone Ndiaga Seck waxut, ibbuñu benn téléphone buy wane ne Ndiaga Seck nangam la. Dan ne ñu ngi koy tudd ci acte contre nature, association malfaiteur, nangam ak nangam ak nangam. Ça ne veut pas dire que Ndiaga Seck ci la bokk wala bokk ci. Man setaluma ko, taqaluma ko, maa ngi déglu juge bi. Bu kenn yóbbu samay wax, pour mu leer, défendre ma kenn, maa ngi déglu juge bi suba ak soretul ba fuy wànnen di mu nekki mu jékki gëtam. Bu juge bi ne ci la bokk, sama yoon nekku ci, nan ko tëj ba damm caabi ji, def ni ñuy def ay moroomam. Te moom mooy gën a mettile, parce que moom ci loi bu bees bi la. Bu ne bokk ci, ñu xam ne bokku ci. Mais benn téléphone Ndiaga Seck waxut. Ndiaga Seck ci teyu bakkanam tamit nañ ko jàppee. Bu amoon benn preuve bu nekkoon ci téléphone, kon dindi na ko, ndax Ndiaga Seck njëkk nañ ko convoqué, dem na wuy ji ba dellu këram. Kon du kooku na ni fekkee, même bu dee moom la tamit. Kon Ndiaga Seck, yaakaar naa ne non foofu ngeen di soccoo ci benn nit bi chaque jour, ci ngeen di xëy di ci gont di ci reer. Léegi nag li leen gën a metti ñoom tey, seen déception mooy keroog bi nu jàppee Ndiaga Seck, ñoom ñëpp waroon a jubilé parce que ñoom ñëpp naagu woon na ne Jomaay du signé L29 bi. Ñu xëy samedi fajar dégg Jomaay signé L29 bi, daal ne Ousmane, mu ne waaw, mu ne ko dangay bokk. Merci Mariam. Déggoo ma de, li leen gën a metti te duñ leen ko wax ñoom, ñoom duñ leen wax loolu te duñ ko feeñal seen kanam, mooy liñ doon xataraayu ne Ousmane moom du bokk ak liñ jàpp Ndiaga Seck. Mais xoolal ni Yàlla ñëwee ak ni Yàlla croiser affaire yi ak ni Yàlla dajalee affaire yi ci même jour. Yàlla àtte na leen ndax jàpp nañ ci Pape Malick Ndour, yóbbu ko kaso, jàpp Ndiaga Seck, setal Ousmane Sonko. Ku setal Ousmane Sonko? Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. May leen ma koy kër, may leen kër, may leen kër président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ko bañ na nga dee. Maa ko wax man de, contre tuma ko, ndax lii mu def sagu ñëpp la, sagu Sénégal la. Jërë ngeen jëf ci cadeau yi. Sagu ñëpp la ci lii mu def nii. Ni mu ko defee moo garaaw, ni mu ko defee moo garaaw. Lii leen gën a metti ak seen àdduna te duñ ko wax fi mu toll ni tey mooy lii, mooy lii leen dal, lii leen dal tey, maanaam problème bi leen dal tey ci ñaari fan yii. Ñoom fi mu toll nii amuñu, xamuñ ñoom fan la ñuy jaar. Moo tax bu ngeen seetaanee seen plateau yi di leen déglu, amatuñu argument, dañ fay nekk di xaste ak di wax. Man naka la plateau bu ñu demee ba plateau télévision toog di kekkoon, toog di xaste, ay sénégalais toog di seetaan, ma xam ne kon ñun Sénégal ñun ça ne va pas, ma xam ne kon ñun Sénégal doxatul, parce que amatuñu argument, dañu am déception bopp fi mu toll nii. Mooy jàppoon nañ gan gi du bokk. Beneen bi ci gën a garaaw mooy Yàlla ku xarañ la. Bi ñuy jàpp Ndiaga Seck, tombeeg teg Ousmane Sonko di def réunion, ñoom ñëpp ñu taal seen plateau yi. Ma jambal jaañ dëgër fit, nga xam te ne duul katu ndaanaan la, yàgg naa duul moom, ku bañ diine bañ lislaam, doomi xaraam la moom. Ndax naa leen ko wax naa chaque jour, nee naa leen man du ma nekkee gone dama ko daan dégg ci samay tante laa ko doon déggee. Li may wax ni yàgg na, du ma ko fàtte. Je me rappelle màggal Touba jot si woon, ma jambal jaañ bind ne Touba dafa am choléra pour gars yi bañ a màggali. Te ku xam Touba ak ni sëñ bi bëggee Touba, danga naan non, c'est pas possible. Parce que am na benn mag bu mës a ñëw ci borom Touba jamonoy Jurbel, mu fekk borom Touba mu toog, mu ñëw fekk mu jóge Touba. Sëñ bi ne ko foo jógee? Mu ne ko Touba. Sëñ bi di ko laaj naka Touba nu mu mel. Xam nga rek comme sëñ bi moom dëkkam te dañ ko exilé woon, génne ko te demu fa. Ginnaaw bi ñu ko exilé, yóbbu ko Gabon 7 ans, mu indi ko Jurbel. Après ñu yóbbu ko Mauritanie, mu def fa 4 ans, plus de 11 ans, 15 ans ci àll bi. Mu ñëw Jurbel ba léegi xamul nu Touba mel, ndax lan? Résidence surveillée, ndax ay tuuma moo ko téye foofu. Boo mësaan a jóge Touba ñëw, dalay laaj, day bëgg xam nu Touba mel léegi. Mag moomu ñëw naan ko Touba de ah metti na de fi mu toll nii sëñ bi, Touba de bala ngay am nangam ndox da ngay sonn nangam. Sëñ bi ne ko waaw, ku gudd fan de Touba. Sëñ bi ne ko waaw, Touba de des na léegi ci kanam dana neex lool, dana mel ni panal, lamp yi dana ñëw, lépp dana ñëw. Mag moomu daan ne ko xanaa ku gudd fan. Sëñ bu mag bi ci moom ne ko waaw, ku guddul fan du fekkee dara. Mag moom dégg naa teguñ ci dara mu faatu. Am keneen ku ñëw, ba mu ñëwee moom naan ko sëñ bi Touba de fi mu toll nii jàmm rek, ndox maa ngay bal li ak nangam. Sëñ bi ne ko ah ku gudd fan de di nga fekk lépp. Kooku ne ko ñaanal mu gudd fan. Kooku dégg naa daa dund ba dund sàppi ko. Li tax may nettali loolu nag moi mooy lii ma leen di wax nii, maanaam lii nga xamante ni moo xew démb, berki démb, nga xamante ne Dañoo jàpp Ndiaga Seck, Ousmane Sonko toog di réunion, Madiambal Diagne duulkat bi profito bind ne Ousmane Sonko tiit na ndax Diomaye da koy menacé, enquêteur dañ koy menacé. Man ma gis ñu doon jooy ba sonn, ndax man sama yaay invité naa ko fii, mais xam naa ne da doon jooy li ma gisee rongoñ, mais waxuma ko. Ñëpp tiit, ñëpp jàpp ne lu ne la. Tey àjjuma gi moom dëkk bi day yëngu ndax Ndiaga Seck min jàpp, ñu profité ci pour jaxase xelu nit ñi, jaxase xam naa xelu Jomaay, parce que dañ naan Jomaay moom gëmul dara, donc bopp bi sénégalais lay déglu. Mais sénégalais am courage. Ma xam ne man mii su ma ci waxul tamit ban sàggane Ousmane Sonko, ëllëgee histoire dina mu bind, histoire dina mu bind, ndax dina ne yéen seen jamono ngeen toog sacrifier benn nit ku waroon a defar réew mi, ngeen toog seetaan sacrifier ko, Yàlla àndu ci. Ndeke boobu Ousmane Sonko mi ngi waajal congrès le 6 juin. Yàlla mën, jërëjëf Mariam. Ndeke boobu Ousmane Sonko ndeke mi ngi waajal le 6 juin bii ñu jëm, le 6 juin bii nga xam te ni le 6 juin bii Doliprane la, te ñoom duñu naan ci Doliprane bi, te seeni bopp day metti. Yërëm naa leen. Li leen gën a metti ci àdduna fi mu toll nii, yan bi gën a diis fi mu toll nii, gars yi ñoom yenu nañ ko fi mu toll nii. Am nañ yen bu diis boo xam te ni xamuñu fu ñu ko waxee, parce que non seulement L29 bii ñu signé, mais le 6 juin bii gars yi war a jëm, Ousmane Sonko war a taxawaat ci diggu public, mu leer na leen Ousmane Sonko samp na nëndëm, day jëm 2029 te dara du ko téye. Loolu problème la ci ñoom. Buñ leen ko waxee ak buñ leen ko waxul, barke Alxuraanul Karim, su ma doon yéen dootu du ma tontu. Booy tontu da ngay tontu sa nawle, booy xuloo da ngay xuloo sa nawle. Ku la matul, ku xolal, ku la matul noon matul la xarit, wala ku la matul xarit boog matul la noon, ku la matul xarit matul la noon. Su ma doon yéen di ngeen tontu. Barke Alxuraanul Karim, du ma leen tontu, du ma waxateeg ñoom, du ma leen vie, du ma leen seetaan, du ma leen xool. Amatuñu argument, pare nan. Le 6 juin bii, le 6 juin bii, Ousmane dafa woote Terra Meeting, booy feete ko 3 fan, booy feete ko 3 fan. Damay ragal le 6 bii booy dañ ko feete une semaine, te day safe, day neex. Te damay ragal raison bu ne dina ko feete le 6 bii, parce que 45 département la gars yi woo. Maire bu mës a cuub sa drapeau, maire dëkk yi bu mës a cuub sa drapeau tey sa biir a ngi daw. Ministre, DG bu mës a cuub sa drapeau tey sa biir a ngi daw, parce que le 6 juin bii damay ragal Jomaay ñëw. Fi may wax ak yéen, Mimi Touré nelawul, Abdourahmane du nelaw, Cheikh Diba du nelaw, parce que le 6 juin bii, non, le 6 juin bi li muy wundu moo bari. Le 6 juin bi li muy wundu dafa bari. Li leen gën a def équation nag fi mu toll, loolu ci la bokk, parce que amatuñu fu ñuy jaar, amatuñu pexe, amatuñu pexe, amatuñu pexe. Benn koo xamante ni fi mu toll nii, te li gën a garaaw mooy ñoom dañuy toog di wax ne booy amuñu expérience, mënuñoo jiite réew parce que mosoo yor fonction, mosoo yor nangam. Waa léegi Ousmane Sonko mi nekk premier ministre, xam nga rampe na, rampe na, nekk na fële impôt, nekk maire, nekk député, nekk ministre. Kooku bu nekkee président xanaa day maîtriser réew mi. Gars yi pexe amatul de. Yàlla non, Yàlla ku garaaw la. Déggoo leen ma de, ñoom ñiy toog ci plateau yi naan noo sawaay miinuñu nguur, amuñu nangam. Ndeke boobu Yàlla mi ngi préparé, buy defar day mel ni kuy yàq. Yàlla ndeke bu defar day mel ni kuy yàq. Ndeke mu ne waa ji kaay kaay ma defal la formation bu gaaw. Xam nga borom Touba, boo demee ci benn xasida, am na xasida gu ñuy wax midaadi wa aqlaami, mi ngi ciy bind tawaytu tarixal xaw mi yow mi ngi nii, xaaral ma génne leen ko. Maanaam sëñ bi mi ngi wax ne Yàlla sun borom da ko taxañal yoon bi, da ko jekki-jekki rek sànni ko ci diggu góor Yàlla yi. Góor Yàlla yépp di gestu, ku ne naan kii kan la, olof bi ne kii kan la.
Français bi ne ko mais c'est qui? Pël bi ne ko ikam ku ne di wax, mais Yàlla suñu borom moo ko taxañal yoon bi. Yàlla nag dana jaar ak foofu góor yàllaam, ndax jamono ji may wax ak yéen, Ousmane Sonko moom lu ko waay bañ bañ xam ne Ousmane Sonko bu doon tarixe la yor, bu wootee day fees, day ami taalibe, ndax ñi ko gëm bëgg ko, ñoom dañ koo gëm rek bëgg ko. Tàmbalee man sama yaay ji ma jur. Léegi nii fi mu toll nii dara daf bu ma waxoon dara Ousmane Sonko damay saaga, di ma menacé. Moom kenn du ko laal, te mag la, te day dem fu ne ci fu nu woote day dem. Nee na ma le 6 bi day dem. Bu ma ko woon léegi nii ngeen dégg, nee na le 6 bi day dem, te mag la, am na 70 ans. Teera mitin bi demoon na, defar na ay caagari gam ak café Touba lépp, day dem di joxe yi. Moom yoonam nekku ci. Moom nu Ousmane bokk rek. Kon da lay leer na kooku Yàlla moo def ci moom loolu. Ay Mbàkke Mbàkke di ko topp, Serigne Cheikh Saliou di ko yónnee ay xaru tabaski, Serigne Mountakha di ko yónnee xar, di ko yónnee tàndarma. Man ñi jege Serigne Mountakha sës rek samay waay nan, mën naa leen woo fii léegi ngeen dégg, da nga naan non, c'est pas possible. Yàlla nag buy defar day mel ni kuy yàq, ndeke moo ko jël di ko préparer. Comme xam na ne waxkat yi mën nañoo yàq, bu jëlee réew mi rek jox ko Ousmane, dina ne noo amul expérience, dëgg la. Mu ne ko kaay jox ko booy bi, booy bi géré. Ousmane Yàlla jël ko def ko maire, mu rampe xam ni maire yi di doxee, def ko député, mu xam ni assemblée di doxee ba doyal, def ko ministre nag, defu ko ministre de l'énergie, defu ko ministre de finance, daf ko def ndeyu ministre yi, ne ko yaay seen baay, kulli gouvernement yaay seen baay. Man kay maa ngi doog a comprendre li tax gaa yi bëgg mu démissionner, démissionner, démissionner. Ah, Yàlla pareegul ci Ousmane Sonko. Sénégalais yi, yéen ñi bëgg Ousmane démissionner, Yàlla da koy defal formation pour 2029 bi la jëm ak moom, parce que comme yéen ay waxkat ngeen te da ngeen a ñaaw làmmiñ naan waa ji amul formation, miinul dëkk bi, miinul gouvernement, Yàlla ne ko kaay. Man de lii mooy sama analyse. Lii mooy sama analyse. Moo tax ma ne bu leen dee tontu ku la matul xolal, ku la matul xarit matul la noonu, amatuñu fun jëm. Xam nga lu leen dese? Benn wax moo leen dese, te préparé leen wax jooju mooy Jomaay Ousmane Sonko combine la. Jomaay Ousmane Sonko combine la. Wax jooju moo leen dese fi mu toll nii. Amatuñu lu leen dese. Wax jooju fi mu toll nii moom nañ comment moom la ñuy jël fi mu toll nii, commencé ko reyee Sénégalais, mais amatuñu crédibilité, parce que xam nga lu tax ñun Sénégalais ñun rupture nañ wax, soxlawuñu benn pas benn ancien ku mës a laal ci état bi. Ñun soxlawuñ la, demal nga toog nga xaar. Ñun dañoo bëgg Sénégal ku bees, dañoo bëgg Sénégal goo xam te ne ñun suñu phosphate bi ñu yor ñu di ko exploiter suñu bopp, or bi ñu yor saa waay xoolal Sénégal ku jugati takk or. Est-ce que xam nga suñu jigéen ñi lan moo leen manqué? Or. Parce que jigéen or day yokku taar, day or. Waaw, dëgg la, laaj leen boroom xam-xam yi. Looloo tax sax ñu naan damay tere góor gu ko takk, parce que or da lay jigéeneel. Wallaay lazim, laajal naari dan la koy wax. Or da lay jigéeneel, or da lay safloo jigéen, or da lay safloo jigéen. Mais suñ jigéen ñi takkatuñu or, ñu ciy takk or bëriwul. Ñu bëree ngi feebar, mënuñoo faju, te loolu dafa war a jeex ci réew mi. Te Sénégal am na xaalis, ay milliards mi ngi fiy génn di dem bitim réew. Am na gaa yi nga xoolal pour nga bëgg fi jëlee loolu ak ku leen rey nan yemale. Da leen di jaral ñuy fay journaliste, di fay chroniqueur, di fay ay plateau. Seen yoon nekku ci ñoom, dañuy financer doole parce que am nañ ko, ndax sàcc nañ xaalisu réew mi yóbbu ko bitim réew, yor ay société. Société yooyu chaque jour ñu ngi génn ay millions, ay milliards ñu ngi koy am de bénéfice. Loolu wàññiwu leen dara, ñuy fay ay journaliste, ay plateau pour ñuy toog di wax. Mais la ñuy wax waxuluñ seen bopp, waxuñ seen aqulaay taalaay.
Si sama waa ji, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Jaw. Man politique, man réew mi ma ñor, politique ma.
Dëgg la, non.
Man moom ba wax ci réew mi dama lay déglu.
Waaw, réew mi ma ñor. Xam nga lu ma bëgg, Jaw? Man damay bëgg di waxtaan ak yéen. Xam nga lu tax? Xam naa ne gëmoo Ousmane Sonko, toppoo ko.
Dëgg la.
Mais damay bëgg lépp lu ñuy waxtaane ñu teg preuve.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Yow murit nga quoi, billahi murit nga.
Saadix sax.
Kon lépp lu ñuy wax nañ teg preuve.
Dëgg la.
Yonent bi salaa salaam gën gi mbindeef mooy suñu yonent, ñun moom rek lañ am, ndax ku xam borom Tuubaa xam na ne wa joxtu kulli lil watuudi samadi za xidmati lil Mustafa Muhammadi.
Muhammad, dëgg la de.
6 weer dama koy jàmm Yàlla, 6 weer ma di ko tagg yonent bi salaa salaam, kooku amul vie.
Déedéet.
Lu mu am yonent bi ko may sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga fii tubaab birke Dembo Njaay di ko caricaturé, di ko caricature, xaw ma nu koy waxee, maanaam di naan Charlie Hebdo, xam nga ko?
Waaw, maa ngi koy dégg rek.
Charlie Hebdo moo taxoon bind na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day njaaloo, dafa bëgg femme.
Ah, astaghfirullah.
May ma tuuti, déet, may ma rek. Man kay man dama bëgg waxtaan bi ñu teg ko ci preuve. Dama wax.
Mais kooku ab jullit la.
Ah.
Kooku ab jullit la.
Ko rey, naar yee ko rey. Dama ngay may rek. Ah, dama lay wax ne maanaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi am na ñu ne yonent bi maanaam mooy kotu Yàlla la. Dama lay wax ne maanaam tuuma yàgg na fi daal.
Mais loolu yéefari la, loolu yéefari la, dëgg la. Yéefari ñooy wax loolu kay, dëgg la sëñ Ba.
Dëgg la, kon jaruma génne ko.
Non, jëru ko, loolu yéefari dañ koy wax.
Waaw, 2015, ndeke 2015 la sax, mi ngi nii. C'était en 2015. Ah, Charlie Hebdo mi ngi nii, c'était en 2015. Si vous tapez à YouTube da ngeen koy gis, Charlie Hebdo mi ngi nii. Donc Charlie Hebdo, Jaw, mu mel ni kon am nañ ba léegi nii ñoo xamante ne ñu ngi tuumaal suñu yonent.
Muhammad, dëgg la, ba léegi nii, ba léegi am na. Ba léegi am na.
Waaw, li tax ma indil loolu nag, dama lay indil.
Yonent bi jamonoom sax dañoo tuumaaloon soxnaam.
Waaw, dama ne ci jamonoom laa wax, ba jamono ji xam nga soree na.
Dëgg la.
Kon xam nga Ousmane Sonko, kon bu ne Ousmane Sonko dafa bëgg jigéen nag, day violé ak nangam, dama ne loolu yow buñ la joxul preuve, normalement nga nekk julli, damay waxtaan rek nga seede dëgg taxut Ousmane Sonko falu, taxut mu bañ a falu. Parce que yow bu dee murit nga te jànkatu xasida nga, ni nga ko waxee, dañuy waxtaan rek teg ko ci dëgg, parlons vrai, Yàlla rek moo ñu tiim. Te loo bëgg, loo bañal yonent bi salaa salaam, moom nga war a bañal sa mbokk jullit ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, ndegam nag am na ñu koy waxal yonent bi salaa salaam te neexu la, naqariw naqari na la. Mbaa xam nga ne bu Ousmane Sonko bi am na ñoo xam ne naqari na leen, te man mii di ko wax ak yow mii di ko wax ba léegi nii amoo preuve, te man awma preuve, te keneen amul preuve.
Eh, man laa wax.
Non, ba tey waxuma sax yaa wax, mais dama ne. Ba waa xaaral rek, dañuy waxtaan. Dama ne ba léegi nii loolu ñuy wax naan Sweet Beauté ak nangam, dama ne ba léegi nii man awma ci preuve, keneen amu ci preuve, wala du noonu?
Dëgg, ah, man de awma ci preuve.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaye nag.
May ma ñëw rek, may ma ñëw rek.
Ah, ok.
Dëgg loolu laa bëgg, maanaam loolu rek laa bëgg. Kon amoo ci preuve, te leer na ma ne man awma ci preuve, keneen tamit amu ci preuve, parce que ku ci am preuve da nga ko génnee, ndax fii moom géopolitique la, ku xam noo mën a yàqee sa morom ni ko génne teg ko ci table ji. Waaye léegi est-ce que kon jotul nag ñu jël tuuma yooyu yëpp, comme boobu léegi ñu ngi koy wax te amuñu preuve, daal di koy tegee côté nag, léegi daal di jublu ci géopolitique gi, que le meilleur nga gañ nag, Jaw daal di ngemm mbërëm nag indi teg, ma ngemm sama mbër indi teg, Pastef ngemm mbërëm indi teg nag, ñu bàyyi maanaam tuumalante gi. Man foofu rek laay waxee de. Maa
Mais tumalante bi, Sëñ Bada, tumalante bi ci ñaari côté yëpp la amee woon, parce que Ousmane Sonko moom tuumaal na fi ay nit ne dañoo sàcc alal réew mi, te gis nga ne yow mii gis nga ne ñi jàppoon ñëpp ñu ngi leen di bàyyi benn par benn, te moom moo leen tuumaal, ñii 94 milliards, ñii xaalis bu bari la leen tuumaal, muy Farba Ngom, muy Mamour Diallo, muy keneen keneen, te ñim tuumaaloon ñëpp dañ leen a bàyyi. Kon tuuma gi si ñaari côté yëpp la amee.
Léegi dama lay laaj.
Nangu nga, d'accord nga wala d'accord loolu?
Waaw, xaaral ma ñëw, may ma ñëw.
Déet, d'accord ba pare, parce que da nga ma laaj sànq. D'accord nga.
Xaaral, non, xaaral may ma ñëw rek. Sénégal moom xam nga ne 1960 ba léegi état bu fi mës a ñëw, gars yi dañuy sàcc moom. Man nga gisuma ci sama bët yow.
Da nga am preuve, da nga am preuve.
Xaaral ma, pourtant dama lay wax de, dama lay wax rek. Yow gisoo sa bët, gisuma sa bët, mais gars yi moom wax dëgg Yàlla booy.
Ah, mais li nga ma laajoon léegi, da nga am preuve, ma ne la déedéet. Yow tamit da nga am preuve.
Pourtant wax naa la de, nee naa la déggoom la wax. Man ci li ma xam laa wax. Nee naa la man awma preuve, yow amoo preuve. Man wax naa la ko ba pare daal day tontu man la.
Ah, kon baax.
État moom 1960 ba léegi Sénégal moom ku ko xam-xam ne ñun amuñu dirigeant yu baax. Maanaam day leer na ñi moom seen bopp nañ fi nekkal, bu ñëwee dañuy sàcc, parce que da ngay seetlu, da ngay gis benn ministre tey ñu fal la, suba da ngay tuxu yori 4-4 yori 8-8, say doom yi nga xam te ne man ak moom ñoo maase ci koñ bi, Ah, dan suba bu ma rombee ñoo may may 100 000 francs bu ma dépanné wala 200 000, huit huit nan may rombee. Boo ma tudd ma nuyu, dan may tàll sax loxo. Te xam nga loolu war naa jeex ci réew mi. Nga jaw, yow yaa ngi Amérique, da ngay gis homme politique yu mag yi, ponkal yi dëgg-dëgg. Da ngay gis politicien boo xamante ne nii sawaay.
Kenn du ko topp, kenn du ko topp.
Kenn du ko xool, kenn du ko lijjanti.
Kenn du ko lijjanti.
Mais Sénégal rek ngay gis.
Man ak politicien bu mag buñ daje woon ci benn store fii, bitik, ñu war a jënd, ma ne ci kanam rang lañuy topp, man maa jënd ba pare, mu doog a jënd.
Merci beaucoup. Gis nga, kon loolu dafa war a jeex Sénégal. Par exemple, moo tax ñun il faut tamit ñu yeewu tuuti nga jaw, maanaam politiciens yii ñu bañ ñoo sacrifier, ñu bañ a tax ñun ñu cuub suñu drapeau, jaay suñu réew, di xool suñu réew lu ci gën ñu di ko def. Parce que waxtaan wax dëgg Yàlla, gis nga sàcc gii nii gars yi fi nekkee jaw, metti na de. Te jaw nga xam nga président Macky Sall, président Macky Sall, xam nga am na fu mu jëlee Sénégal, am na fu mu ko yóbbu, dëgg la. Ndax tey defar na fi BRT bu rafet bu jaar ba bigg Parcelle. Man mii dama koy tiitaru ndax Parcelle laa dëkk, dem ba Guédiawaye ah.
Ak TER.
Ak TER, jëlee fi TER, def nangam, defar aéroport, eggale ko ak lan.
Stade ay jam ñaajo, stade jam ñaajo.
Stade Jam ñaajo.
Lim def ci ay tali moom kenn mënu ko tudd. Defal waa Touba hôpital bu mag, hôpital bi gën a rëy ci Sénégal.
Defar Touba hôpital bu mag. Kon Touba Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, di ko ñaanal Yàlla.
bu gën a rëy ci Sénégal.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaye nga jaw ba tey Waaw, jaw Ila Touba, jërëjëf.
Ila Touba.
Ila Touba ba tey jërëjëf. Sa heure bu ma ci demee ndeysaan.
Waa Touba moom, waa Touba moom, waa Touba moom xaw ma ko wër sant Macky Sall, mais ñun ñoo ci war a jiitu, ñun waa Touba.
Dëgg la, dëgg la jaw, mais nag loolu lépp
Buñu daan dem Dakar, buñu daan dem Dakar, dañuy am ci yoon wi 4 heures de temps.
Jaw, loolu lépp am na lu ko gën. Xam nga lu tax neex na trop, baax na nga, baax na trop. Ñu ngi félicité Macky Sall ci loolu, di ko ñaanal, di ko ci ñaanal baax Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay moo wax njabootam. Mais loolu lépp baax na, am na solo. Mais nag jaw, ñun bëgg nañ lu gën loolu. Xam nga lan lañ bëgg lu gën loolu mooy buñ sañoon bu ñuy liggéey suñ autoroute à péage, ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp, ñun ñooy financer suñu bopp. Bu ñu sañoon FMI dootuñu lebal xaalis ba ñuy toog di ñu santage wala mu ñuy fontoo. Bu ñu sañoon tey jii fi may wax ak yow nii, Sénégal dina am monnaie boppam comme ni ko Maroc amee dirham.
Yow
Bu ñu sañoon tey jii, waaw, may ma ñëw rek, bu ñu sañoon tey jii.
Ko ci yaakaar yow léegi, ko ci yaakaar?
Non, bien sûr, non, mais xaaral, dafa daal yaakaar nañ ci Ousmane Sonko. Xamal ndax parce que am na idée bi te gis nañ ci moom njàmbaarte gi. Lu waay xam-xam Ousmane Sonko, loo ko bañ bañ, xam ne Ousmane ku bëgg réewam la. Même boo àndul ak moom, da ngay xam ne kii wax dëgg Yàlla ku bëgg réewam la. Te idée boobu mu wax yëpp lu mën a nekk la, parce que xam nañ ne kii am na fulla ji, am na fay ji. Mais ñii fi nekk, xam nga ne ba léegi doxalaguñ ko. Mais ñun loolu lépp na ñuy xaar ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko leer na la tey dofut gi na jàpp la. Buñ ko joxoon réew mi un an bu ko fi defee, 2 ans bu ko fi defee, moom réew mu doxut moo tamo moo koy ëppi buum fuuf.
Mais Sonko mooy Diomaye.
Di muñal Jomaay sax kenn du ko muñal moom, parce que lim ñu wan la, lim ñu jaay la, te ñun gëm nañ loolu. Te Sénégal pour mu avancer nga wax dëgg Yàlla jaw, wax dëgg Yàlla nga jaw, Sénégal pour mu avancer doone ma xanaa ñi njëkk moom ñoo koy def, du ñi fi nekk ñoo koy def, parce que ñi njëkk a dem moom waxuñ ci woon loolu, nekkuñ ci woon. Beneen bi ci tege mooy mbirum borom ñaari tur yi. Jamonoy Macky Sall, Pape Cheikh Diallo, benn boy bu ñuy wax Cheikh Diop moo ko porté plainte, mais daf ko wàll virus bi. Bu waxee loolu daan ne enquêteurs yi, man kii sama far la woon, may faram, mais moo ma doon fayal néeg, mais léegi fayetu ko nangam ak nangam, te daf ma wàll sida bi te awma lu ma fajoo. Ñu war ko jàllale, am ku sol dàllam dem ba ca palais ba waxtaan ak Marème Faye Sall ak Macky, ñu def intervention, bàyyi Pape Cheikh Diallo mu continuer di def ay émission kooram, di continuer def ay émission, di continuer tëddee xale yi, di financer moom ak Cheikh Diop, ba enquête bi dara musul dox. 1960 ba léegi benn nit bu tudd Ousmane sant Sonko nan mës a gis mu waaxu sol yëre olof biir assemblée, ñëw taxaw porter loi bi ne dañ koy criminaliser.
Waaw, waa léegi waa Simba xaaral léegi
France 24, France 24 def ci wax ci. Waaw, non, xaaral rek jaw, da ngay nangu, dañuy nangu dëgg nga bu ñuy waxtaan. Dama ne 1960 ba léegi li Jamra bëggoon, sàmm jikko yi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, benn nit lan xam ñun bu tudd Ousmane sant Sonko. Histoire du ko fàtte. Yow mën nga koo weddi, man mën na maa bañ a neex nangam, mais ñun suñuy doom yi ñëw, suñuy sët yi ñëw, histoire moom bu dee bind danaan benn nit bu tudd Ousmane sant Sonko moo porté woon loi bi, indi ko fi, teg ko fi.
D'accord, léegi.
Bi mu ko defee, ñu jàllale ko, parce que li tax moom moo ëppi député. Su ko neexoon ne talaguma ko.